Man la Pape Alassane, dëkk Gueule Tapée, ànd ak samay doomu ndey, ñoom Mbasu Mbay, Unit, Babacar, Mortala ak Mamour. Waaw, dañ ñëwoon tey jii, dafa amoon suñ benn xarit, ñu dëkkandoo bu ñu naan bëggul sax ñu wax turam, doon am benn don bu mu doon def fii tey jii nii ci Gueule Tapée. Dugal kër gu nekk, ñu dugal fa benn lave-mains. Bool mooy lave-mains, mooy bool bu ànd ak satala ak ay savon ak ay gel. Doon ko dugal ci kër gi ndax dafa am benn mbas bu ne ci réew bi, nekk ci àdduna bi yëpp, lëmbe ko. Ñun nag li ñuy def nii, def ñu ko pour politique, dañ koy def te Yàlla tax, ndax jàmbaar moom initiative boobu génne fa moom def ko. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla nag, li mu sumb Yàlla nag suñu borom teeru, Yàlla yokk xéewal yi, yokk mën-mën yi, ba yeneen projet tamit yoo xamante ni si mu ngi ci boppam pour Gueule Tapée ñu matale ko. Affaire yi nag moo nekk nii, waaw, bagage yi nekk nii, savon ak gel antiseptique beeg, waaw, ak lave-mains bi quoi, ak satala bi. Mooy lii. Lii daal lañ jëloon def ko, dugal ko kër gu nekk, ñu jox la ko. Xool tamit boutique yi ñuy jaay, bon, ñuy jaay ci, bon, ñi nekk ci gars yi nekk fii nii yëpp, ñi nga xam ne ñu ay nit ñi dañuy ñëw foofu di dugg, jël nañ kër gu nekk, boutique bu nekk, magasin bu nekk tamit ñu teg fa benn. Boulangerie dugal nañ fa benn, kiy jaay fruit fii dugal nañ fa, coiffeur bi dugal nañ ko, boutique yi, fóotkat yi, ñëpp dugal nañ ko, waaw.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Mbasu Mbay, dëkk Gueule Tapée. Waaw, lii nag suñu benn xarit, suñu doomu ndey, suñu dëkkandoo moo ko def quoi. Waaw, def muy initiative bu nice, loo xamante ne ay nit juddoon nañ fi, màggee fi, yaroo fi, yor ay millions, ay milliards, xalaatuñ ko. Moom mi ngi soog a tàmbale, jeune la, te da bëgg ñu ñaanal ko. Waaw, moom mu am xalaat bu nice bii, ñu ànd ak ay frère am, ñii ay doom baayam, ñi ay ñoo bokk ndey ak baay, ñi ay doom baayam lañ. Ñun ñoo fowandoo fii, màggandoo ak moom. Waaw, jamono yi muy doog a ñëw Dakar, te juddoowul Dakar, juddoowul Dakar, juddoowul Gueule Tapée, juddoowul fii. Waaw, mais fii la màggee, fii la jàngee, fii la defee lépp. Waaw, mu jël dooleem ña xam ne nañ jënd ay gel, ay savon, ay paan, dugg ci kër yëpp. Gueule Tapée, kër Ndaamal Daaru, kër yëpp lañ dugg, kër yëpp, amul kër bu ñu bàyyi. Jox nañ jàkkatu fruit tout le monde. Waaw, dama bëgg ñu ñaanal ko, parce que ku fi juddoowul def loolu, am ñu fi juddoo ñoo xamante ni ñoo ci yeeyoon quoi, defuñu ko. Waaw, nañ ko ñaanal daal, Yàlla dëgëral ko, waaw, taxawu ko, yokk ko ba mu yëg ko, yokk ni jumaay Tuubaa ji. Man moom murit laa, moo tax. Waaw, ñu yokk bu baax ni jumaay Tuubaa ji. Waaw, bañ ko faqasal ci lenn, ba yen bi mu yen nii mu oyof tollu ba àggali ko sagom. Waaw, loolu laa koy ñaanal quoi. Man moom sama frère la, parce que mbokk taalibe dama koy ñaanal daal, waaw.
Initiative bi rafet na, mais ñu gis ni que Gueule Tapée wala yeneen secteur yi, gis nañ rassemblement bi et tout quoi. Ñu xamoon boo leen amoon message bu leen ciy lancé, parce que gis nañ feebar fi mu toll nii, rassemblement yi tamit dañ koy tere. Ñu xool benn message bu leen ciy lancé la pour jeunes yi quoi ak gox yi. Gis nañ tamit ak ay nit ñuy tere ñu génn après couvre-feu bi, ñu ne si mbedd bi et tout quoi. Ngeen lancé waale message pour àdduna bi yëpp déggaale ko quoi.
Waaw, ñun moom dañuy lancé message benn: yeneen gox yi nañu xool ci waa Gueule Tapée. Gueule Tapée, 20 heures bu jotee kenn du génn ci mbedd bi. Amul ku ñuy jàpp ku dëkk Gueule Tapée kuy génn guddi, amul. Waaw, soo amee it xanaa lenn par erreur lay doon. Gueule Tapée moom kenn du fi dox guddi. Waaw, na gaa yi toog seen kër yi, xam ne feebar bi daa sérieux, wàllante bi daa sérieux. Nañ toog pour nguur gi mën a liggéey liggéey bi, feebar bi wér jóge fi, ñu dellu suñuy activité. Waaw, loolu dañuy ñaan gaa yi, rassemblement yi la ñuy bañ, na gaa yi wàññi nuyoo yeeg, wàññi seen affaire yi, wàññi dajaloo bu bëri bi quoi. Waaw, loolu daal laay wax gaa yi, nañu wàññi dajaloo bi. Feebar bi lu sérieux la. Waaw, te bu la jàppee, su fekkee si yow feebar, day yee feebar bi te da lay gàllankoor, da lay rey. Waaw, loolu daal laay lancer message.
Maa ngi tudd Unit Diouf, dëkk Gueule Tapée. Waaw, di rafetlu initiative bi nga xamante ne c'est un frère, un cousin, le président Mamadou Unit Touré bi nga xamante ne moom ndaw la di door a door. Waaw, pour la lutte contre le Covid 19, muy feebar boo xamante ni jaaxal na ñëpp. Waaw, ñëpp tiit nañ, am nañ njàqare. Moom nag ay moyens yi mu am tuuti la si jël laataa muy ñëw Gueule Tapée sax, fi mu juddoo muy Thiaré Ndialgui gi dans la région de Fatick, département de Fatick en plus, dans cette localité def na fa ay lu bëri loo xamante ne ñëpp rafet nañ ko. Def na fa ay dons yoo xamante c'est social. Moom si loolu lay yëngu. Franchement, ñëpp aussi war nañ see xool exemple boobu noonu, parce que c'est un jeune boo xamante ne dañ ko war a encourager. Waaw, di ñaan Yàlla daal, feebar bi nga xamante Covid 19 la lëmbi réew mi, ñu mën see góorgóorlu, jël les mesures préventives yi nga xamante ne médecins yi yëpp loolu la ñuy digal, ñu moytu dajaloo yeeg yooyu noonu, di raxasu ak saabu ak savon ak eau de javel yëpp.
Di takk masque yi nag surtout, bañ éviter aussi les rassemblements yi nga xamante ne boo ko seetloo cas communautaire yu bëri foofu lay jógee, ñu moytu ko bu baax a baax. Waaw, di ko ñaanal daal moom Mamadou Ouni Touré, Yàlla yokk ko, wërsëgal ko, waaw, ba mu bëgg daal réew mi ak foofu noonu, Yàlla dimbale ko bu mu njëkk ñu ñëpp fekkee ko te tal ko, incha Allah rabbi. Waaw, dëgg rafet na initiative bu baax a baax. Waaw, jaajëf.
Yaa Xadi Ba.
Yaa Xadi Ba, yaa booy, ñu ngi gis ay tey ci koñ bi ay xale ndaw jël initiative bu rafet.
Waaw.
Ay siwo, ay satala di ko séddale ci koñ bi. Yaa booy, lan nga gisee loolu?
Bég ci rek, kooku sama doom la. Dañ naan Modou, waaye man Mouhamed laay wax Touré. Muy xale bu baax bu am Pastef. Fi mu bëgg teg tànkam, yal na ko fa Yàlla tegal ci barke Yonent bi. Comme bi yëpp a kontaan ci moom. Lii moom dernier geste am la, mais yàgg naa def lu baax ci nit ñi, nit ñi di ko gis. Am na yar, am na teggin, ba pare am na solidarité, solidaire na, vraiment social na. Ñun loolu lañ xam ci moom, yaru ak liggéey, fonk waajuram, fonk ñëpp nag, zéro faute, macha Allah. Mohamed Touré Modou, fi mu bëgg a dem, yàlla na ko fa Yàlla yeggale, ndax koñ bi ñun ñëpp a kontaan fi mu nekk nii. Ku nekk jox na la, ku nekk jox na la. Yàlla na ko Yàlla dimbali ba li mu bëgg lépp mu eggale ko ci sagoom ci barke Yonent bi. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax vraiment. Yéen ñi tam topp ci moom di séddale ak sama doom ji Papa Alsaan, fàttewu leen kenn. Yéen daal zéro faute vraiment. Te moom mooy seen référence, ndax mooy seen mag, ci moom ngeen xool. Waaw, te ku xool ci moom doo juum. Li mu bëgg lépp, yàlla na ko Yàlla defal ci barke Yonent bi, ndax sama doom la, sama rakk la, papaam sama nijaay la, macha Allah, zéro faute. Papa mooy suñu doyen fii ci koñ bi, moo fi suñu xalifa, moom lañ fi dese ci mag. Yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf Touré, kontaan nañ torop, macha Allah.
Jërëjëf yaa booy. Ñu xool jamono ji, geste bi rafet na. Mais ñu nekk jamonoy feebar yi nga xamante ne yu bëri bëri ñu ngi koy gis na nga xamante ne newul yoon, muy rassemblement yeeg te nit ñi ngeen wax ñuy takk masque quoi. Yaay booy, boo amoon message booy lancé si loolu, la ngay wax nit ñi?
Na ñëpp takk rek, ñëpp takk masque te jël ay distance, ndax ñun la ñuy dimbali. Lii mu def nii yëpp ak ñi koy def ñëpp, ñun la ñuy dimbali vraiment. Loolu nit ñi war nañ ko comprendre bu baax te xam ne mbir mi du ay fo, ndax am nañ ci ay preuve. Ndimbalu Yàlla rek moo ñu dimbali ba affaire bi nekkul augmentation fii au Sénégal. Ndimbalu Yàlla la ak protection, nañ ko gën a dolli ci barke Yonent bi. Nag ku nekk moytu, amul kii amul kaa, ñëpp. Man sama sët sax dama leen takkal ay masque. Waaw, ñemewu ma ko di dox te takku ma masque. Li tax ma dindi ko ni pour mieux parler ak yéen moo tax ma def ko, sinon dama koy takk tout le temps. Jërëjëf.